Waaw, Mamour warul nangu ñu utiliser ko, Mamour warul nangu ñu jëfandikoo ko ngir dal ci Ousmane Sonko, ngir tëj Ousmane Sonko. Xamatuma lan mooy kóllëre politique nag. Bu amul kóllëre, amul ngor, nga sacrifier nit pour dem dal ci beneen nit, man dama ciy dindi sama loxo ba mu set wicc. Mag ñi ànd ak Sonko yépp, bu boobaa dañuy mere Mamour Diallo, dinañ ko jéppi, te Mamour loolu baaxul ci moom. Dama seetaan léegi jàkkaarloo, ñu tudd ci Mamour Diallo, tudd ci Amadou Ba, tudd ci Ousmane Sonko. Fou Malade, Malal Talla, moom dafa ne Mamour Diallo victime la. Victime mooy ku ñu tooñ. Moom dafa ne wàcce bi ñu wàcce Mamour Diallo, leen rek moo ko waral: Ousmane Sonko daf ko joxoñ baaramu tuuma ne dafa détourné 94 milliards, loolu tax ñu wàcce ko. Waaye Fou Malade dafa wax wax ju garaaw, ngir moom dafa ne Amadou Ba ak Mamour Diallo jubboowuñu. Mu ne dafa for ci weewu bëy ne Ousmane Sonko li mu doon jiiñ Mamour Diallo yépp, Amadou Ba moo ko doon jox xibaar yi ngir yàq, si ni mu waxee, ngir yàq Mamour Diallo. Ndax kat bu leen fàtte ne Ousmane Sonko am na ay nit yu bëri yoo xam ne dañoo nekk impôt et domaine, te fan yële Amadou Ba faloon na ci ñaar xaw ma ñett ñoo xam ne dañoo jege ci Ousmane Sonko, jox leen liggéey yu baax, jox leen poste yu baax. Ndax Mamour moo doon directeur domaine, mais ba léegi dañoo gis ne faluñu ko dara. Waaye Birima dafa ne ko déedéet, demeewul noonu. Li mu wax rek mooy ne Mamour Diallo dañ ko tuumaal, léegi il faut que ñu wàcce ko ngir moom mu mën a dem ci Assemblée nationale wax li am, daal di défendre boppam. Loolu la wax, waaye ñun d'accord ñu ci loolu. Li tax ma ne d'accord ñu ci loolu, tey waxtaan bi dama bëgg mu nekk waxtaanu àjjuma, ma wax ci lan mooy ngor ak lan mooy ak tuuma. Bu fekkee ne dañ laa tuumaal te defuloo, waaye buñ la wàccee, bu la président bi wàccee, dafay mel ne da ngaa def. Ndax fi mu nekk Mamour Diallo jaratul dara Sénégal. Mamour Diallo fi mu nekk dafa mel ne dañ ko humilier, maanaam dañ ko rusloo, dañoo xawi sutura. Ndax nit koo xam ne li nga am yëpp yaa ko amal sa bopp, jàng, dem université, am fa maîtrise, jóge fa dem ENA, nekk fa major de ta promotion, nekk inspecteur des impôts. Ñaari yoon la dem ENA, te ñaari yoon yëpp moom mooy major. Nga am 27 ans de carrière, li nga am yëpp yaa ko liggéeyal sa bopp, yaa ko ñàkk. Rufisque nga nekk directeur domaine Rufisque, jóge fa dem Dakar, nekk Macky Sall gis la, daal la wóolu, jox la ko 4 at ak ay fan. Kenn mësul dégg ci benn scandale. Mamour Diallo, 27 ans de carrière, kenn mësu ko dégg ci benn scandale, ci benn scandale. Ousmane Sonko moo xëy benn jour rek ne dafa sàcc 94 milliards. Waaye léegi nit ku mel noonu, Macky Sall ne ko kaay, demal ma Louga, nga politigal ma, nga gañal ma Louga. Mu dem Louga, daal di gagné ci législative bi, am fa 45 %, dem ci présidentielle ñu am fa 55 %. Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ne tey nommé nañ ko ministre, moom ci boppam mu génn mu ne Mamour Diallo bu duloon Mamour Diallo kon dina demee neneen, ndax Mamour dafa dolli ba mu saf saf. Kon tey waa dolliste yi ñu faral Mamour Diallo dañoo jaaxle fu mu nekk nii, lekkatuñu, naanatuñu, dañoo tiit, ndax seen candidat ñu ngi leen di ñaawal ci Facebook bi. Waa Moustapha Diop ñi ngi ñaawal waa dolli, ñu ngi naan yéen da ngeen dolli ba pare. Am na sax ku bind loolu: yéen da ngeen dolli, ñu wàññi leen. Waaw, mais li ñuy wax naan il faut que ñu wàcce ko ngir mu mën a setal deram, loolu du dëgg, du yoon. Nekk directeur warul tax bu ko assemblée laajee wala police laajee mu génne document yoo mu war a génne. Am na ci benn lettre boo xam ne Ousmane Sonko moo ko bind di ko laaj terrain, mais su ma doon Mamour, lettre boobu dama koy génne mu ne fang, ñëpp gis ko, xam ne Ousmane Sonko lii la bëggoon, dafa bëggoon nga jox ko terrain ngir mu def Pastef foofu, nga bañ. Ci loolu la mere nag di la tuumaal. Ndax bu fekkee ne Mamour Diallo dañ ko wàccee wala ñu dàq ko, Mamour liggéeyam dafay yàqu, dafay mer. Bu meree dafay dem porter ci plainte, te bu porter plainte, Ousmane Sonko dina am problème, ndax bu boobaa dañuy tekki nombal tànkam député, maanaam immunité parlementaire dañ koy dindi. Te buñ ko dindee dañ koy dàq député, comme nu ñu def Khalifa Sall. Buñ ko dàqee député, dàq ko, mën nañ ko tëj. Am na ñoo xam ne loolu la ñu wax ne Mamour loolu lay jëriñ, dañ ko ndara sacrifier. Ñun nag d'accord ñu ci méthode boobu. Bu fekkee ne loolu la ñuy waajal, ñun ànduñu ci. Ñu ànd ak Sonko yépp, bu boobaa dañuy mere Mamour Diallo. Waaw, Mamour warul nangu ñu utiliser ko, Mamour warul nangu ñu jëfandikoo ko ngir dal ci Ousmane Sonko, ngir tëj Ousmane Sonko. Bu fekkee ne loolu la ñuy wax, carrière am warul yàqu ci dara. Dañ ko jox nomba tànk bu gën a am doole. Li tax ma ne wor baaxul, li tax ma ne ñàkk kóllëre baaxul, Ndax Mamour kat, bu fekkee ne dañ ko wàcce, loolu mooy war te l'islam lan la wax ci wor, lan la wax ci ñàkk kóllëre? Lekkatul, naanatul. Mamour Diallo, boo ko xoolee ba muy doog a commencé campagne bi, rentrée politique am, dem leen ngeen xool vidéo ba ni mu ci amee woon yaram. Waaye léegi boo ko xoolee dafa jeex takk, ndax daanu woon nelaw. Bureau la daan toog ba 10 heures ci guddi di recevoir nit ñi, di liggéeyal Macky Sall. Te kooku ñëw nga wàcce ko, boo ko wàccee da nga kaa toroxal, da nga kaa humilier. Te loolu bu ko Macky Sall defee wala bu ko waa APR defee, man mën naa leen wax Louga yi dinañu mer. Kenn mënu ma tere wax. Mamour Diallo, bu fekkee ne dañ koo wàccee, bu fekkee ne dañ ko wàcce, joxuñu ko poste bu baax, man xamutuma dara la, xamutuma la politique lan lay jëriñ, xamutuma lan mooy kóllëre. Politique nag bu amul kóllëre, amul ngor, nga sacrifier nit pour dem dal ci beneen nit, man dama ciy dindi sama loxo ba mu set wicc. Macky Sall, ñëpp xam na ne man moom laa votel, def ci sama 3 millions, samay 3 millions ma koy jàppale. Waaye ñëpp xam nañ ne liggéey na dëkk bi, waaye tamit jikko yi ñun moo ñu gën a soxal. Nit warul mën a jóge fële rek joxoñ la da ngaa sàcc rek ñu wàcce la. Li ñuy wax mooy Mamour, bu fekkee ne dañ ko jox poste boo xam ne dafa suufee li mu nekkoon directeur des domaines, ñun liñ koy digal mooy bu mu nangu loolu, jox ko lu gën a tuuti. Bu jaree sax mu bàyyi politique, mu bàyyi politique. Mais est-ce